Di nga dox 24 heures sur 24 Dakar, doo gis magu mu kalaf toog ak benn xale si oto. Bu yàgg ba mu leer la ne mu kalaf paa boobu mooy labat xale boobu.
Labat.
Waaw.
Mooy Moo waa paa yi nekk ak minette.
Xale yu minette, loolu bu yàgg ba daanoo ko gis.
Maanaam lan, da koy takk wala da koy kii?
Takkul dara.
Da koy doxaan pour le moment.
Ah Waxuma loolu, non, waxuma ko.
Koy doxaan. Non, daf fi bari.
Non, waxuma.
Mais bu yàgg ba daanoo ko gis.
Dëgg la.
Bu yàgg ba daanoo ko gis.
Di nekk ak moom, di fanaan ak moom.
Di mën a di koy luweel kër, di fay dem di yendu ji, di fay fanaan, di fay location, di fay lépp. Mag ñëpp xam leen. Donc léegi bu fekkee Sofia dafa ne loolu mooy la responsabilité ñi nga xam ne actuellement ay mag lañ.
Non, man waxuma kooku.
Ñoo fi bari nag, am nañ fi. Ñu si ëpp, boo duggee rek, boo gisee lii xew rek si net bi, ngay liir mag bi def na lii, kii def na lii, daf ko kii, affaire yooyu, tu te rends compte ñun ban société la ñu bëgg a nekk. Affaire bi dina brisé wu. Lu tax muy brisé wu? Comme ni ma koy waxee rek chaque fois, responsabilité des parents. Avant da nga daan gis sa pap nga ne man kii sama tuteur la, kii dama ko fan. Te lenn rek tax nga koy fan mooy li nga xam ne daf koy wone si biti ak si biir kër gi. Mais am na loo xam ne tamit day dagg fil, mooy l'argent. Mag ñu bari léegi dañu jiital tamit xaalis, jiitaluñu yar. Mag yu bari jiitaluñu taaw boo xam ne munul, dañuy jiital taaw bu mun. Sophie wax na ko, bu yàgg ba taaw biy wax ñëppay toog déglu. Mais léegi taaw boo amul, da ngay wax, xale yi romb na la, waaye yow kii la lay wax nii, jaar fu bon. Te pourtant papa ji mi ngi toog di dégg loolu.
Ah, kon xaalis ci la, xaalis.
Bu baax. Bu baax. Taaw bu munul, sa kilifa taaw du feeñ si kër fii Sénégal. Waxuma kër yëpp nag, am na kër yoo xam ne taaw bu munul, papa ji mooy toog xamal waa kër gi kii mooy taaw bi, mu am ñàkk am, kii mooy diriger kër gi.
Am na taaw yu amul te kenn ñemewu leen.
Ñemewu leen, loolu am na.
Kenn ñemewu leen.
Mu am papa yoo xam ne tamit jàppalewuñu seen doom.
Ci naka?
Da ngay gis góor goo xam ne Yàlla daf koy may 10 bant. Mu taxaw, xale yëpp Yàlla def ñu tekki, fin du mois jot, mu ne leen yéen ñëpp seen salaire teg leen ko fii.
Waru leen koo wax sax, dañ ko caa war a teg.
Ñoom ñëpp seen salaire teg leen ko fii, ku ko fa tegul tamit di nga am loo xam ne da nga koy rendre compte ak moom.
Waru leen koo wax, waru noo xaar ba mu leen koy wax.
Ndax loolu Dëgg la, pap mooy lépp, est-ce que loolu yoon la?
Yoon la, waru noo xaar ba mu leen koy wax.
Man pour man, fil mun na dagg foofu. Parce que am na ñoo xam ne duñ ko nangu. Am ñoo xam ne dinañ ko nangu.
Ñu bañ lu jaar.
Man de bokk naa ci catégorie boo xam ne duñ ko nangu.
Yow doo ko nangu.
Yàlla tere.
Waaw, kon nag loolu bu ko dugal ci xelum gone yi.
Non, ma ne dama ne du ma ko nangu.
Waaw, dama ne bu ko dugal ci xelum gone yi.
Dama ne Waaw, bàyyi ma rek ma yeggali, dama ne du ma ko nangu.
Moom la concerné, moom moo ko dul nangu.
Dama ne.
Yéen ñi nga xam ne depuis bulletin de naissance ba bulletin de salaire, góor gi moo leen yor.
Waaw, bàyyi ma yeggali.
Bala mu leen koo laaj, jox leen ko ba pare di ko xool ba xam nu muy def.
Moom laay wax.
Am na ñoo xam ne suñ ko joxee sax doon yëkkati almet boole ca.
Moom laay wax.
Ne ko su la neexee kosal taal.
D'accord, jërëjëf. Moom laay wax, je m'explique, ma ne man
Bu leen ko déglu de. Ku ci bëgg a yàqu.
Ma ne loolu du ma ko def.
Nee nañu xalaa balaa aay wane ginnaaw. Am na ñoo xam ne seen baay lekk na seen salaire ba maara day taali.
Waaw, d'accord.
Waaye ba mu leen wanee ginnaaw rek, dafa mel ne sunu borom da leen a ful. Li ma gis laay wax.
Mu am ñoo xam ne seen baay lekk na seen salaire ba mu jeex te gisuñu fu xaalis ba jaar, gisuñu lan la si def. Am na paa yoo xam ne noonu la ñu mel.
Bàyyi li ngay digal gune yi.
Yaa ma dégg?
Bàyyi li ngay digal gune yi.
Bu fekkee nag da ngay doon baay, nga gis sa doom di liggéey, nga am foo xam ne sa doom fa nga bëgg sa doom yegg. Je crois am nga noo koy dimbalee que ngay toog di koy ne indi sa salaire, di koy furuñ farañ. Daf fi bari, am na xam ñoo xam ne ñu ngi koy jooy. Beneen cordon bi nga xam ne moo bari Sénégal mooy xale yoo xam ne daf leen di leer ne seen yaay kii moo leen jur, mais famille bi ñoo ko yàq, xamal ko ne ko kii bi mu la juree daf la fi indi woon si ñun ay tante, dénkaane la, dem wëcc la fi pour neexali sëyam.
Ay.
Waaw, dalaa sànni daal.
Ña la dalaa sànni. Merci Safia. Ak fi bari xale yooyu, cordon bi day dagg ak seen yaay, mënatoo ko jubanti parce que seen rakku yaay yu jigéen ak affaire yooyu ñooy dagg cordon bi, parce que xale bi réussir na di leen jox lu ne. Maa si gis, billaahi, yaayam a ngi fii ak ay sëram ak ñëpp, loué banlieue bi, mu tabax kër gu rafet Almadi, dugal fa ay tàntam. Booy wax ak yaayam, xamul yaayam, parce que nee na yaayam yaru kon moom, tàntam yii ñoo def si moom, te yaayam daf ko dénkaane. Loolu daggul cordon bi digganteeg yaayam.
C'est vrai.
Mais loolu xale boobu, Je crois que tamit nit ku nekk war nga xam kan mooy sa ndey biologique, ki nga xam ne moo sonn 9 mois bu jur la. Bu fekkee nit la, bu fekkee mi ngi seetaan, bu fekkee ku mu munti dal, xamal ne lu mu naqari naqari kookoo la jur, te àdduna du neex ba ñële ëmb la. Donc va nga seetiwaat sa yaay, jéem a defar cordon boobu nekkoo si yoon.
Déet, benn ma laaj la tuuti foofu. Benn ba mu fa tolloo, mu doon gune depuis le bas âge, mënagul, nu war di ko sang, mu doon ab parental. Léeg-léeg mu laaj fóotal, léeg-léeg mu laaj sang, léeg-léeg mu laaj solal. Ndax am na ñoo xam ne allah kulli al nit munu ci dara, sunu borom moo leen di jubal. Par force doon réussir, kooku Yàllaa koy def sunu borom. Moom kii ne ndey ji, est-ce que naam sax dëddu say waajur jaaduwul, mais est-ce que ndeyam jëriñ na ko dara?
Ndey ji da ko daan jëriñ.
Ah, daan na ko jëriñ.
Daan na ko jëriñ.
Ah, kon
di indi, di defal, di jox tante yi.
Ah, kon waruñu koo tàggaleeg moom.
Waaw, tante yi nag dem ba tàggale ko parce que xale bi réussir na.
Ah déet, du yoon.
Ndey ji nekku si woon bari, loolu dafa bari sax si Sénégal bi.
Déedéet, loolu du yoon.
Ñu tàggali, dagg cordon xale bi xamul papam, xale bi xamul yaayam.
Damaa yaakaar ne dafa
Non, daa jur dénkaane la wax.
Dafa jur dénkaane.
Ñu nangu ko.
Ak topp du benn.
Dafa jur dénkaane ay magam ak ay rakam.
Loolu daan na am sax.
Loolu am na lu ñuy woowee àqum yar.
Déedéet, loolu bokkul sofi ndax nit dina jur ba pare tey daal di ñëw indi.
Lan mooy àqum yar?
Mooy tante yi nga wax ne ñoo ko yor.
Dama ne
Waaw, Tante yi ñoo ko da Bi xale bi màggee, tante yi ñoo ko xamal ne ko yow sa ndey daf la jur bàyyi la fi dem, te loolu amul.
C'est point d'interrogation. Ban âge ba ban âge? Ok.
Lépp pour dagg cordon bi, parce que xale bi léegi poche am fees na.
Influencé.
Influencé ko, ñu dagg cordon bi carrément diggante ak yaay. Xale bi boo ko ne sa yaay, mu ne la man kii juruma, te ñële xamal nañ ko ne kooku sa yaay la, mais daf la abandonné. Moom dégg na loolu.
Mais loolu su ko neexee mën naa doon sa càmmiñ, yow mii ma jur sama doom, yëkkati ko séddale ko, jox la ko, daat lay bàyyi ak moom. Waaye nag warta tax nga dox sama digg ak moom.
Waaw, voilà, loolu mooy parents yi nga xam ne dañu bon, dara taxu leen ko def ndik alelu àdduna. Alelu àdduna kese kese moo leen ko tax a def.
Nu bëgg a accaparer gune gi.
Accaparé nañ ko kañ moom. Yaay mi ngi fële toog di souffert.
Ah.
Loolu mooy indi ñu ne allégeance à ses parents.
Bien boo nga delluwaat. Biya boo nga delluwaat ci sa ndey. Sa lupp ndey lu mu lax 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 ci ngay wér sa bopp bi.
Xam nga. Léegi bu loolu yëpp amee, mu am tamit ay nit ñoo xam ne seen doom dina toog ci biir kër, du ñu am sax communication ak seeni parents. Ay doom ñu ngi ci biir kër, mënuñu am communication ak seen parents. Lana ko waral? Des fois di nga gis ay parents yoo xam ne xamuñu naka la ñuy yare, xamuñu naka la ñuy communiquer ak seen doom, xamuñu naka la ñuy communiquer ak yaayu xale bi nga xam ne moo leen jur. Daf fi am fii Sénégal. Xale yooyu dañuy nekk dans le milieu di xalaat kii lan lañ ko def. Am na ñu mel noonu. Mu am ñoo xam ne tamit seen yaay daf leen di influencer, kooku am na, di leen wax yoo xam ne xale yi waruñu ko woon dégg seen pap. Loolu tamit day dagg fil bi entre deux. Te loolu yëpp lu ko waral mooy boo demee ci ñaari couple, dégg naa ñu ne am na jigéen yoo xam ne dañ naan fayeeku sax jël salaire jox seen jëkkër.
Am na.
Ne seen jëkkër defal lu la ci neex.
Waaw, am na.
Loolu jigéen bu koy def yaa ngi ci erreur.
Aha, ah, am na de.
Jël sa salaire jox sa jëkkër ne ko def ci lu la neex. Def ci lu la neex
Wala jàpp xarum tabaski di ko yar, di ko yar ba xar ma baax. Suñuy maam noonu nan daan def.
Xam nga
ñu jël ko yëkkati daal di jox góor gi ne ko am xarum tabaski ngi nii. Su moom yi dem nuy yeew meneen mbote.
Parce que loolu lu tax ma wax loolu.
Doo def loolu.
Du ma def lan?
Ki jëkkër lay wax.
Nangu jëkkër laa lay wax de, borom kër.
Borom kër.
Sunu maam laa la wax.
Non, kanay def loolu?
Daan na yar ay xar, di yar, di yar ba tabaski jot ñu yeew yi jox góor gi. Xanaa loolu soo ko gisutit mës nga koo dégg.
Kanay yeewi jox góor gi?
Ah.
Noonu ngeen daan defee yéen ay preuve d'amour.
Kanay yeewu jox kër gi?
Soxna si mooy yeew yi jox góor gi.
Preuve d'amour. Waaw, mbëggeel la da ko
Kana daan yar xar bi, soxna si?
Waaw, barke borom Tuubaa.
Mooy yar ay xaram.
Ay xaram yar, tabaski mu weesu mu yeewaat beneen dott ko ca gétt ba mu jóge woon.
Waaw, loolu
Di ko yafal, di ko defar, di ko laaxal, di ko sànqalal ba mu toll noo xam ne su tabaski jotee mu yëkkati jox góor gi àddiya.
Bëgg na ko, bëgg na ko.
Wallaay.
Loolu am na démb ak bërki démb, tey la amatul.
Loolu kañ dara nekku si.
Mbëggeel dafa fort bu
Waaw, dafa fort de.
Loolu amoon na, suñuy maam doon ko daan def.
Waaw, c'est bien, xale yaa ngi koy def.
Jigéen daan na def.
Ma ne xale yaa ngi koy def.
Xam naa ay góor yoo xam ne, ay mère yoo xam ne seeni borom kër jaay nañu seen kër.
Ma ne xale yaa ngi koy def.
Liggéey kër ci Ndakaaru, ëlbati ko ba taxaw, ñu jël kër ga ëlbati ko daal di koy jaay, ñu ñëw rek daal di ree rek daal di noppi jàpp seen njàmbur. Barke borom Tuubaa ah.
Mais loolu ëpp na. Ëpp na de.
Ah, ëpp na, waaye tey seeni doom ay immeuble na nu am su ma la tuddoon.
Waaw, léegi nañu bàyyi benn mu continuer.
Dama ne seeni doom tey ña ko nangu woon, soxna yi nangu woon loolu.
Papa.
Seeni doom tey ay immeuble nanu yor.
Papa, madame Camara Ñi ngi toog di xaar ñoom itam pour participer, donc dañu may benn mu daaneel ma dem ci.
Te seen baay jaay na seen kër.
Rapidement rek, man pare naa. Muy loo xam ne dafa nekk loo xam ne lu tax ma ne jigéen bu ko def, xalaatal tamit sa avenir.
Bul xalaat dara ci àdduna.
Mooy li ñu doon waxtaan keroog.
Liggéey jox sa borom kër mu dundee.
Non.
Faaw bala ngaa dee di nga ko gis.
D'accord, xam nga, comme li mu wax sànq, am na yoo xam ne man ànduma si. Parce que fi ma toog nii, fi ñu toog di def émission nii, je me rappelle bi may doon xale, ay guy kese la woon.
Waaw. Bakanda.
Fii lañ daan utsee ay sëddeem ak ñandaami tubaab ak ay peeru para fii.
Bakanda fii moo nekkoon Kanda.
Fii billahi talikanda mi ngi woon nii.
Fee moo nekkoon Mbalka.
Mbalka bi fii la nekkoon.
Ñun ñëpp ak Khalifa Sall fi nan daan.
Yaa may dégg?
Fii.
Donc su ma toogee di dégg muy ne da nga waroon tàggu xaw ma nit sëriñ si pour mu ñëw xoolal la ndax fii dañ ko war a samp wala ndax dañ ko war a def.
dëkk ndax dañ ko war a dëkk war a waruñu ko dëkkee.
Mais attends.
Man maa ko wax.
Dans quel monde on est?
Man maa ko wax laa wax.
Ban monde lañ nekk?
Dama ne kër bala nu caa dugg, da ngay def ni ginaar.
Ma ne.
Afrique.
Da ngay def ni ginaar bala moo dugg ci ngunu.
Ma ne Afrique laa la wax.
Ginaar balaa dugg ci ngunu da koy yër.
Fi ma dëkk man.
Ginaar balaa dugg ci ngunu da koy yër.
ay guy fa nekkoon.
Ay?
Ay guy ak lu ne.
Waaw, mais
Loo bëgg ma def si? Dañ koy dog, ñu stabiliser terrain yi, ngeen ñëw dëkk. Yooyu moo ñuy tardel ay.
Déedéet, déedéet, bul wax tardé.
Si daf ñuy tardel.
Non, mënuñu tardé.
S'il te plaît, on peut pas échanger en ce moment.
Xaar Sophie, xaar ma wax ak moom, père.
Dama ne waaye am na kër yoo xam ne ku ko ci dëkkee doo ko mujjee.
Ma ne.
Ñu naan ko maison hantée. Et sa yoon nekku ci.
Ma ne.
Ñu naan ko maison hantée.
Ma ne maison Ma ne xam nga lu tax ñu ne maison
Dama ne ñu naan ko maison hantée. Maison hantée, y a des maisons hantées.
Dem nga si koñ.
Y a des maisons hantées ici.
Dem nga si koñ Safia, nga gis kër goo xam ne lampe bi fa tàkk, ay pauvre fa dëkk presque. Ñu joxoñ leen ne ñi ay dëmm lañu.
Ba tey loolu bokkul ak li may wax.
Sénégal yooyu lañ fi war a bàyyi.
Bokkul ak li may wax.
Xam nga lan lañ fi war a bàyyi? Xam nga lan nga war a jiital? Man damay dem dëkk fii, man maa fay dëkk.
Bokkul ak li may wax.
Mun naa ñaan.
Mi ngi lay nax Waxuma lool de.
Mais sanc dañ koy xool.
Waaye ma ne
Moom moo wax loolu ne ñu tam leen.
S'il te plaît, s'il te plaît, il faut que ma dem, il faut ma dem ci
Waxuma lool de.
Xam nga ay sanc dañ koy xool.
Waaw.
Loolu bokk na si lu ëpp lu tardel nit.
Ah.
Da ngay gis nit kuy tabax, yor xaalisam. Ñu lay ne sa papa ñëw na la: "Bul ko tabax bu gaaw de.
Bu ko tabax.
Bul ko tabax bu gaaw, tabax ko un an bàyyi."
Ah non, waxuma loolu.
Yooyu daf moom lañ lay wax, parce que ñu ne boo ko tabax dañ lay catoog jëdu affaire yooyu, nga jël xaalis ba nag ne ko tuxaaj. Kër yi fi yeggul yëpp yooyu la. Seen papa yaa leen ne bul ko tabax bu gaaw, téyel sa xaalis. Donc am na yoo xam dañ ko war a dépasser quoi, pour man.
D'accord, merci Ben. Madame Camara, ñu déglu la rek par rapport ak li ñuy waxtaanee fi mu toll nii.
Waaw, débat bi moom.
Ay.
Li.